Li may bëgg a tàmbalee ak Mbacké Sylla à 11h32 minutes mooy kàddu Maam Abdou. Di ngeen xam lu tax. Laata ñuy xuus ci sujet du jour ak li ñu war a waxtaanee.
Waaw, il faut ñu dugg ko, waaw, dëgg la.
Dafa am benn kàddu boo am solo boo xam ne sénégalais yi, période bi rawatina dañ koy fàttaliku bu baax a baax ak période yu ne d'ailleurs Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh.
Dëgg la.
Abdoul Aziz Ndaw lu dul dëgg.
Waaye ku dem ca kanam président Abdoul Aziz Ndaw bu fa liir projet bu dul dëgg.
Su ñu leen présenté lu ngeen war a wote, na ngeen ko seet.
Waaye bu ñu nee tee wote leen nangam, seet leen ko, seetantal ko.
Lan lay jural Abdou Diouf ci digganteem ak peuple?
Waaye lii bu ñu ko wotee moos lu muy jur ci diggante Abdou Diouf ak njaboot gi.
Ak lu mu leen di jural amaam Allah ëllëg.
Ak lu mu leen di jural ca kanam Yàlla bu ngeen teewee.
Jërëjëf, kàddu yooyu ngeen dégg mooy kàddu yu Maam Dabakh.
Ndeysaan.
Dañ koy fàttaliku jamono bu ne, ndax jamono bu ne day méngoog jamono.
Allahumma salli ala.
Waaw.
Oustaz, est-ce que mën nga ñëwaat rek ci tënk ci maanaam contexte bi ñu nekkoon jamono yooyu ba Maam Dabakh di wax lii?
Waaw, contexte bu xawoon a doy waar la, ndax booba réew mi tolloon na fu mel nii en 89. Mu nekkoon jamono yoo xam ni xawoon na doy waar, ndax xam nga 89 sax déjà, su ma juumul, ci la Sénégal amoon problème ak Mauritanie. Mu nekkoon jamono yu réew mi nekkoon ci ay problème lool, ndax Abdou Diouf tamit ayam dafa amoon benn intervalle boo xam ne bii moo tax sax mu indi woon ay plan drastique yoo xam ni ci ay mesures yu mu jëloon ngir joyantiyaat wàllu économie bi, mu metti woon lool ci Sénégalais yi. Beneen bi ci tegu tam, loi yi doon dem ci assemblée, comme monsieur Ndaw moom moo fi nekkoon, Abdou Aziz Ndaw defe naa ni su ma juumul. Et maam El Hadj Abdou Aziz Sy Dabakh nag, xam nga Yàlla ci nga waxam ji ci ngay jànge sunu borom. Xam nga waxee Yàlla yi daaw moo waxee Yàlla yi ren ji benn dong la. Yàlla nam alxuraan jëm loon wax ca yonent bi ba suñ jon Yàlla tey ji, wax Yàlla jooju fi nekk te du soppeeku. Maanaam tey place bi mu tudd wax fi Abdou Diouf, da nga fiy def Macky Sall rek mu avancé. Maanaam wax ji jenn la. Assemblée nationale lay waxal fii nu toll nii. Da nga nag di tudd nag ay churut, ay charte yoo xam ni maanaam dañ leen a teg de, mu ne nag kenn ku nekk na nga ca ragal Yàlla. Am na sax bis ñu dugal ko ci assemblée nationale boobu waa PDS fi nekk, waaye defe naa lañ doon bëgg a wax ni député yu bare bare keroog seen yaram dafa daw ba mujj ñu ko def.
Ndeysaan, am na ku ne ci chat bi c'est de 1993 la.
Waaw. Ah bon, d'accord, kon xëy na kon je problème.
Je sais pas. Waaw, mën na nekk 89 parce que discours u Maam Dabakh yi bëri nañu quand même, macha allah, te ba léegi mu ngi fi.
Waaw, d'accord, 93, mais
Am na yu 89, am na yu 93. Quelle que soit l'année, de toute façon c'est toujours d'actualité.
voilà, dama jàppoon sax ne 89 la, mais 89 moom kon xëy na non amul problème.
Contexte bi ba léegi, voilà. Loolu amul cool, mais li tax ma indi kàddu yooyu sax mooy dañoo jëm ci ay élections législatives.
Oui,
Boobee jamono Maam Dabakh doon wax ak député yi justement parce que dañuy def beaucoup de confusion. Lan mooy wàllu député? Parce que xam nga dañoo jóge ci ay élections yi ay maire la ñu fal.
local yi wax.
Local. Kon maire ak député du benn.
Déedéet.
Déedéet.
Lan mooy seen différence ci li ñu leen di dénk?
Waaw, xam nga maire bi moom, maire bi ñu fal, ay responsabilités am dafa limité ci gox bi ko fal. Par exemple tey maire yi Louga ba nga xam ne fa laa dëkk, moom Moustapha Diop, liggéeyam mi ngi nekk ci biir Louga ak li nga xam ne moo kër. Maanaam la ville de Louga dafa am premier édile bi, moom mooy maire ba fa nekk. Kooku lépp loo xam ne jëm na ci liy defaral dëkk ba, defaraat lamp ya, dimbali nit ñi, et cetera et cetera, loolu maire ba la. Kooku fa la yem. Bu ko député bi sax booy seet, moom bu nekkul maire it, la muy wax moo gën a yaatu la maire bay wax, ndax député bi moom il est waaw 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 ci fo waaw déedéet.
Député bi kon moo ëpp doole tuuti maire bi. Mais député bi amul droit di def di digge ne dina tabax école, dina tabax hôpital, dina tabax tali.
De mënu ko, mënu ko mënu ko mënu ko. Man ay proposition de loi la mën a teg ci kaw taabal ji, waaye moom doole jooju nag moom loolu ay mbiri état la ak maire bu def ay relation dem ak ci beneen maire ci beneen dëkk comme Marseille wala Bordeaux, nga ñëw ngeen def ay ngeen lëkkaloo.
Waaw. Kon député bi voté ay loi yuy avancé loo réew mi ci lu baax.
Waaw kay, ak bëgg-bëggu askan wi nga taxawal ko ci assemblée nationale.
Waaw. Waaw. Ok.
Parce que gis naa ci suba waa Aar Sénégal ñu ne ñoom bu nekkoon assemblée nationale dañuy def proposition de loi boo xam ne bi kenn def cumul de fonction, doo nekk député ba noppi nekk maire.
Député maire day am.
Waaw, benn rek nga ci mën a doon.
Waaw.
Alors que député bi mën naa toog ci assemblée nationale ne Sénégal nangam ak nangam, quartier nangam nangam. Loolu maire bi moom bu dee nekkul député du ko man, ndax fa ñuy waxee du ko fekkee, fa ñuy dogalee loi yi amul droit def proposition de loi. Mais maire nag moom dëkkam la yore pour defar ko.
Balaa may jox Mbàkke, est-ce que mës nañ Sénégal ci Assemblée nationale ban loi la ñu voté mu nekk loi bi gën a mag bi ñu voteel Sénégal bu assemblée amee ak léegi?
C'est-à-dire?
Maanaam loi bu gën a fës bu député yi voté boo bokk léegi bi assemblée di
Bala nga koo bala nga koo
Bu bëri coow lu bari.
exister.
xam am bala nga koo xam am bala nga koo xam am.
Non, mu doon njëriñul Sénégal boo xam ne dañ ko voté vraiment, ñu xam ne loi bi Sénégal da ko yittewoo woon.
Ah, mu doon njariñu.
Ah man xam nga pratiquement yaa non xam nga rek.
Yaa ngi may ree.
Daa amut. Loolu kay Maodo da koy wiiri, waaye xam nga xam nga lu am
Doo ma wax ne Assemblée nationale ba muy
Non
xam nga
am ba tey
non non,
lu am xam nga lu am yan loi moo
voté wuñu ay loi.
dafa non, attends, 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 am na loi yoo xam ne yii am na solo trop,
am? Waaw, ay ca.
Waaw.
yoo xam ne bi fii ñoom Mansour Bouna Ndiaye nekkee ak ñoom Iba Der Thiam fexe nañ.
Waaw, comme yan loi la?
Dafa ndànk waaye dafa ndànk rek.
Waaw.
Ñu fexe ba tam xarit ci suba ga ñëpp toog bañ a liggéey. Non, damay wax rek loo xam nga loolu tamit c'est waaw, loolu c'est
Ah, loolu loi la, dañoo voté ne,
Maodo, loolu lu am solo la.
waaw, dafa ndànk rek, loolu maa ngi dem, loolu dafa xam nga loolu fexe.
xaaral, dañoo voté ne tam xarit kenn du xëy liggéey.
Waaw.
Loolu loi la, d'accord.
Waaw, bu la sirlaane ba waaw mu nekk feet, loolu fexe nañ ba amal ko fii ndax dañ ko jàppee, ña ko def dañ ko jàppee feetu jullit moo ngi demee noonu.
Ok. Ok.
Am na yeneen loi yoo xam ne tamit man jàpp naa ne baax na te baax na ci Sénégal, mooy borom ñaari tur yi ñuy wax nii. Mais réew mi dañ wax ne depuis biñ génnee dañ ne ku ko fi def crime la te duñ ko mas a légaliser te duñ
Loolu loi la.
Wote wuñ ci dara, wote wuñ ci dara.
charte réew mi.
Li ngay wax nii moom assemblée def ci dara.
Loolu loi la.
Assemblée nationale loi bi mi
Maodo, li ngay wax nii assemblée defu.
Dañ ko voté.
ngi fi woon, maanaam loi bi mi ngi fi woon.
Waaye ban loi moo fi nekkoon ci loolu?
Mais xam nga dafa am loi 65 boo xam ne dafa
Loolu ban loi la tamit?
Mais Maodo mi lan la laal tey?
non non ah
Xaaral, xaaral, xaaral.
Ah waaw, ayca.
non, xam nga wax ji dafa leer.
Waaw.
Waa sàmm jikko yi bu ñu fi jógee di attaquer ay homosexualité.
Waaw, non, loolu c'est actuel, loolu ñëwaguñ ci sax parce que beneen assemblée dina ci ñëw, mais li ngay wax nii, kañ lañ ko voté, ci ban contexte?
Waaw, foofu laa jëm. Waaw. Non, wax c'était dans les années 64 ou 65.
Ok.
Ba loi boobu ba léegi mi ngi fi laa wax di ko bañ te mbañ googu mu koy bañ lu baax ci askan wi la.
Ah, d'accord. Kon loolu député yi ñoo ko voté.
Waaw.
Ok.
Moo xam ne parité tamit député yi ñoo ko voté.
Parité tamit député yi ñoo ko voté, non? Ok.
Góor jigéen, góor jigéen, parité tamit man jàpp naa ni c'est important ci jamono Ablaye Wade.
Ok.
Parité nekk na loo xam ne lii lu am solo la. Am na yeneen loi yoo xam ni fii nu toll nii itam dafa jëm ci wàllu sécurité. Yooyu nag moom du ma ci mën a xuus trop, mais dafa jëm ci wàllu ay défense, force de défense yi ak yu demee noonu. Loolu tam am na solo trop ci wàllu sénégalais yi. Donc loi yi dañu baree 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 bare ba nga xam ne yëpp doo ko mën a wax, mais am na ci nag yu jariñ as, mais loi sax bu ñu ko defee dafa war a jariñ askan wi.
D'accord. Pape, voilà, parce que sénégalais yi ñuy dégloo fu ne defal naa defal naa defal naa sénégalais yi ñu ngi ñoo dégloo fu ne te xam nga ñun gënuñu fay muus kenn.
Waaw, mais Nicolas waxu la nga wax yëpp sax, dalaa wax rek nga wax lu réeree luñ mas a def. Waaw, ayca.
Donc les contributions sont importantes. Pape Moussa Faye qui dit ceci: il existe la loi Latif Gueye contre la drogue.
Contre la drogue, absolument. Boobu tamit moom mooy boobu Latif Gueye sax d'ailleurs ci loolu sax am na, yàlla na ko yàlla xaare àjjana.
Loolu itam loi la.
Moom lépp loo xam ne jëm na ci wàllu drogue ak tam la ci aju yooyu daf ko doon xeex ci assemblée nationale ba sax am ñu ko ci doon créer sax wala ay yeneen i mbir ba aju ca. Moom loi boobu sax man fàtte woon naa ko, mais Latif Gueye bu Jamra. Xam nga Jamra, baatu Jamra fan la jógee? Baye mu ngi tudd Abbas Gueye, Alaaji Abbas Gueye. Bi jamonoy Senghor, bu ñu daan bu ba muy contre Senghor, bu ñu daan julli juma grande mosquée, danaan fab ay këyit yi, ay li ñuy wax tract, di ko joxe noonu. Su génnee nag di ko sànnante, maa ngi sànni Jamra de. Doom ji nag bi mu ñëwee ba sa samp association islamique boobu, mu fabaat baat boobu dugal ko. Papam vice président assemblée nationale la, moom it mu judd nekk loolu, mu tudde ko Jamra.
Am na solo. Kon loi boobee contre la drogue def naa bokk na ci yi gën a fës parce que gars yi ñu ngi koy cité bu baax a baax ci chat bi.
C'est important, c'est déjà c'est important.
Babacar Gueye moom mu ngi bind ne: merci de nous avoir rappelé ces paroles de Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh. J'espère que nos prétendants à la 14e législature les mettront en évidence. Moom day sant di gërëm ci li ma dugalaat sànq kaddu Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh ba pare ne ñu ngi am yaakaar ne ñii bëgg a nekk député daanu gën a bàyyi xel ci yooyee parce que li leen fay yóbbu moo taxoon ma bëgg a Oustaz Maodo ñëwaat un peu ci rôle lu député ci tënk rek, ndax ñooñu dañoo nar a dem assemblée ngir voter ay loi yoo xam ne ku ne da nga ciy gis sa bopp, mu doon lu gën ci Sénégal.
Waaw, xam nga nekkal fa réew mi moo ëpp solo nekkal fa jëmmi doomu aadama.
Waaw, mu ngi noonu.
Voilà.
Waaw, am na solo, Oustaz Maodo Faye. Serigne Mbacké Sylla, maa ngi laajte sànq loi yi nga xam ne voté nañ ko te Sénégalais yëpp gis nañ loi bi amal na njëriñ réew mi. Ngay reye sometime, xaw ma nu mu fa demee noonu.
Waaw, xam nga parce que boo ko bëggee indi da ngay wëri ba sonn, te loolu moo warut a am. Xëy na wax ne amut dàq ko, loolu moom nit mën na koo dàq ci fit, waaye du ñàkk mu am. Waaye daa bëriwut ni mu war a baree. Day mel ne député yi moom li leen tax a jóg mooy bépp loi bu bàyyi ko ci président bu ñëwee day jàll. Daa mel ne loolu moo tax sax ñuy wut li nga xamante ne mooy majorité boo xamante ne day ànd ak njiitu réew mi, fu mu joxoñ rek foofa la ñuy xool. Boo xoolee loi, maanaam ministre bépp boo xam ne jaar na fa, ñu koy nattal budget di ko wate. Budget ba jàlloon moom doo dégg ñu posé question lam ca waroon a def ak lam ca defut ak ndax defoon na ci nangam ak ndax defu ci nangam. Waaye dañuy nattaat bu bees yokkalaat ko ca dara daal di jàll. Loolu moom mbirum taxawaayu député yi la. Man nag bi nga tegee maam Abdou Aziz ndeysaan ci li sama yaram daw ba pare ma am kersa, moo ñun réew mi fuñ toll ba toll ci jafe-jafe yu mel nii dañuy jëliwaat kàddu maam Abdou Aziz. Léegi kan mooy doon maam Abdou Aziz jamono jii? Xanaa nag léegi ñun duñu toog rek jàpp ne maam Abdou moom def rolam ba dem tëdd ca xabru ya, yal na ko yàlla yokku yërmande. Léegi nag moom mooy ñëwaat ñuy tegaat ay waxtaanam, mu ñuy fàttaliwaat fi ñu war a teg suñ tànk. Te Moo ne ci réew mi am na fi ñoo xamante nii ñi ngi kiri Maam Abdou Aziz yooyu. Ñi leen di tudd ñi leen di tudd déedéet.
Am na fi ay Maam Abdou
Am Maam Abdou Aziz moom dañ koy wër ba sonn. Koo xam ne day wax rek ak xam nga dégg ko muy waxal population bi. Dara xew mu duut ci baaraam.
Directement.
Ñu bari ñu may gis daal sant ngërëm ñaan. Sant ngërëm ñaan. Waaye mais Maam Abdou Aziz lam doon dénoncé jamono jam koy dénoncé, jamono jii la gën a pire. Jamono jii lañ gën a am député yoo xam ne ñi ngi fi di jaay ay passeport diplomate, député yoo xam ne ñi ngi leen di jàpp ci ay faux billets, député yoo xam ne ñi ngi fi naan fu maanaam fu président wate fa laay xool, député yoo xamante ne ñi ngi li leen fi tax a teg sax pour contrôler sax maanaam budget yi nga xam ne sax mooy dox wala ñu sañ a Voilà, action du gouvernement sax ñu sañ koo contrôler sax, député yooyu defuñ ko.
L'action du gouvernement.
Léegi nag ndax kon dañ naan Maam Abdou rikk waay si Malick ñëwaatal waxaan tolo ñooñu, wala dañuy jëlaat lii di ko fàttali? Loolu gàcce la ci képp kuy dund te am kàddu. Képp ku am ñett nit ñu lay déglu nga yilif leen.
Mais xam nga
war ngaa am responsabilité bu rëy boo xam ne war ngaa yëg ne boo doonoo nit da nga koy doon wala nga bàyyi.
Waaw, loolu.
Te ñun réew mi bëgg a yaafus moo tax buñ ñee xat galay na rek dañ ñaan Sëñ Tuubaa defoon na ko, Alaaji Maalik defoon na ko, dem toog. Nit ku ne da ngay am ndono. Ndono li muy jariñ mooy ngay taxaw taxawaayu ka nga donn fa mu taxawoon, nga taxaw fa. Bu jamono tollee foofu nga farak askan wi wax ñu lay dégg. Yàlla mës sa yónni benn yonent ne ko boo demee noppil.
Déedéet.
Yonent bu mas a yónni yàlla dana la na nga wax ak nit ñi, boo demee na nga wax.
Wala boo demee wax leen lii.
Yonent yi bi ñu doon wax lu ne lañ leen doon wax. Yonent yàlla Moussa nee nañ ko sax Moussa da ngaa xuuxaan, su biir tubéy ji daraa ci nekk ndax di ko tuumaal. Waaye lu ko yóbbee mooy taxaw ci penc mi di dénoncer moo ko yóbbee loolu. Waaye ñun ñu bëgg a toog rek bu ñu waxee ñu jëli Maam Abdou Aziz tegalaat ñu ko ba kay.
Xam nga lu tax maam El Hadj Abdou Aziz Sy moom dootu neex amaat ci Sénégal. Kenn la woon cundum koo xam ne kii masuliyaat yi yàlla teg ci kawam, maanaam responsabilité yi yàlla teg ci kawam, bu jotee comme ni ko Mbàkke waxee na mu koy wax, da koy wax ci dëgg goo xam ne gii nee na moom bu jotee dana comme dal ci kawam muy njabootam ak koo mën a doon ak loo ko jege-jege dala koy wax. Moom nag noonu la ko yàlla binde woon. Mu nekkoon jëmm joo xam ji sax parce que Mbàkke moom a dugal sax ci secteur boobule. Parce que maam El Hadj Abdou Aziz Sy Dabakh, xam nga bu yàlla jeexee ci yow képp ba jeex ci yow képp ba see ci yow képp, ma zaala al abdu yataqarrabu ilayya bi nawafilin hatta kuntu ahbabtuhu. Jëmm jooju dana dem a dem ba buy dox day mel na sunu borom ay dox ci kanamu nit ñi. Dabakh nag dafa tolloon foo xam ne fii niveau bi ko yàlla yóbbu woon xàmmeetul ku ko mere ku ko wax safaan. Moom mi ngi ci toolu yàlla boo xam ne bii la muy def nit mënu ko caa dindi. Boobu ba mu fi jógee nag, comme ni ko Mbacke waxee léegi, lu doy waar la. Ba mu fi jógee ba léegi gisatuma jëmm ju mel ne moom joo xam ni def nga lu mel ne li mu def. Léegi nag du jaadu wut itam comme ni ko Mbacke waxee itam ñun tamit ñu yàccaaral rek amul relève boo xam ne bii tey mën na fee war a mën a ñëw taxaw yooyu.
Député yi de Député yi de bu ñu campagne ñi Nicolas bu ñu dem ci kërug sëriñ dañ ko waroon a waaj, ndax dañ ñaan su ma fa àggee, ndax man am na kàddu goo xam ne mënu ma leen ko wax ndax duñ ñëw ci man.
Wax dëgg yàlla.
Waaye man na ma am kilifa goo xam ne moom dana dem ci ñoom. Xanaa kilifa gi kay bu toogee ak ñoom daa bokk ci li mu war a def mooy waxalal askan wi loo xamante ne moom lañ soxla. Boo gisee ñu sawar ñoom nii ci kër sëriñ si di yappar yappar yi dem ak a ñëw, dañoo xam ne bu ñu àggee sant ngërëm ak ñaan rek tàllal ñaanal ma ma dem. Te yow ki ngay ñaanal bu ñëwaatee day toog suñ kaw jàppe ñu ay sareet di ñu war di nongu nongi. Loolu kay dellu ginnaaw la. Moo tax bi ma gisee maanaam njabootuma Abdou Aziz bu baax ndeysaan mu ne li may wax kum naqari naanal géej gi, ma ne ko ah wax dëgg yàlla sa baay daanu def loolu. Ma Abdou moom li mu daan wax daanul àgg ci kum naqari naanal géej gi naanal potu ndox, parce que li muy wax dama koy wax te yàlla tax. Li muy wax da koy wax wax joo xam ne bu paree kilifa gi muy wax bu ko neexee bu ko naqaree dana xam ne kii li muy wax dëgg la. Te ma Abdou nag jamono jam doon wax am na ñu mu doon waxandool, seeni wax kenn tegaatu ko ci rajo yi. Waxi ma Abdou bu ñu koy indiwaat di ko tegaat ci rajo yi parce que wax ji dafa am njariñ ba noppi nekk dëgg moo tax.
Dafa dëggu. Xam nga Dabakh moom mooy dëdul maanaam waxam moom lu ci maanaam daal day nekk ci dafa am droiture ma te communication bi itam dafa neex a déglu, ndax booy waxal yàlla te do amoo péete say wax day neex a déglu. Loolu moo daloon suñu sëriñ boobule di maam Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh, ñuy taas ñuy ñaanal yàlla yàlla gën a yaatal bàmmeel. Maanaam kilifa yooyu nag xaw nañ ko tumaranke nag, wax dëgg yàlla. Neexut a wax waaye mooy am. Neexut a wax nag, ndax léegi itam jamono dafa soppeeku. Gars yi nee nañ boo waxee gars yi dugal ci réseaux, waaye gis nga jamono jii ñu toll nii, bu fi Dabakh nekkaatoon dina wax loo xam ne lii réseaux sociaux yëpp a koy rus.
N'est-ce pas?
Ndax loolu la ko suñu borom defaloon. Lu mu wax ñëpp na iskay, ndax du caaxaan te du wax loo du wax ci intérêt, du wax ci bakkanam. Loolu la yàlla defaloon Dabakh.
Am na solo, jërëjëf oustaz Maodo Faye, jaajëfati Serigne Mbacké Sylla. Bëri na ñuy réagir ne sa kàddu yi am na solo trop trop trop, ñu ngi la ci sant di la ci gërëm. Oustaz, ñu toll ci jamonoy campagne électorale naa li ma dese bëreetul rek ñu tënk ko. Campagne électorale bii le am ñu gis ne saful suukar saful xorom, kenn xamul nu ñu koy nattee, maanaam nu ñu koy qualifier. Bii lay campagne électorale boo xam ne ay dóorante la ak saagante ak i xasante, justement puisque on parle de députés qui doivent nous représenter à l'Assemblée nationale. Quand est-ce que ñii aspirer à dem à l'Assemblée nationale ñuy taxaw wax ñu programme yu leer yoo xam ne dinañ xam ne fii la ñu bëgg a jëm ak?
Non, c'est la campagne la plus nulle depuis que le Sénégal est le Sénégal. Là, mais il faut qu'on ait le courage de le dire, hein, parce qu'il n'y a pas de programme, malheureusement.
Benn coalition moo fi indi ab programme ak 14 points, wax naa ko dem, muy Aar Sénégal. Ñi ci des xëy na seen ay problème mooy jàppante, xëccoo, jàppal bàyyi, fii la nag yi jaar. Ñee tamit programme amuñu ko, surtout waa Benno Bokk Yaakaar. Ñoom Macky Sall li mu fi defoon mooy président fi def lii, waaye ñoom ñi fas yéene yore kàddu askan wi, ñoom lu ñuy proposé askan wi bu toogee ci Assemblée nationale wax ko, amuñu ko.
Après nag nga baal ma, mais sénégalais yi tamit ak ñi ñu ko sañ a wax, kenn du ñoom, parce que boo gisee ay Aar Sénégal, ay Pape Djibril Fall, ce n'est pas pour voilà bare la leen kii, mais au moins ñu ngi gis ay propositions yu concrètes yu ñuy def pour nekk député. Mais sénégalais yi daal, man daal ñoom dañuy bëgg ay buzz, ay coow, ay nit kuy kii.
Non, xam nga établir un programme ak dénoncer bokkul. Am na ñoo xam ne ñi ngi ci biir campagne bi, waaye dañuy joxañante rek: lii baaxul, lii war gis ngeen, waroon ngeen am lii, waroon ngeen am lee nangam, waroon ngeen am tali boobu, ndax yow boo nekkee député mën ngaa defar tali. C'est ça le problème.
Mais mën na koo reeteet, mën na koo wax.
Mën nga koo reeteet, voilà.
Parlement ba lay dem. Bu demee mën na ko.
Mën na ko dénoncer.
Ministre bi yor wàllu tëli mën na faa ñëw mu jot li ko njàpp.
Waaw, ba noppi nag indi ay proposition de loi. Mais xam nga tey as moo tax suñu assemblée bi, Mbacké wax na fi démb lu doy waar, ay député yoo xam ne yi daañu nekk si assemblée ba pare, doo xam sax ba xam nekk nañ fa député bi dem, day ñëw tam yàgg rek ñu dem seen yoon. Am na ci député yoo xam ne dama ko yàlla baal, mënuñoo bind seen tur. Xam nga yooyu itam da ngay dem à la limite loi bi sax boo ko waxoon na ko loi tel, Assemblée nationale tel, xamu ca dara.
Loolu sax grawul en tant que ça, parce que ba ma ñàkk mën a bind loolu sax c'est pas tant que yow yaa ngi xam kii doxalinu réew mi, xam lii gën ci réew mi, je pense que c'est pas.
En tant que
Ouais, d'accord, c'est important.
Di jot li njàmbatu askan wi. Parce que li ngay wax nii nit ñi mënta bind dañoo
Mais xam nga loolu Waaw, li ma ci bëgg a wax mooy soo tollee foofu te mënoo lii, war ngaa mën a yëkkati sa làmmiñ boog di wax.
Waaw, dëgg la.
Xam nga foofu laa bëgg a wax. Am na ci ñaar nag noo xam ni nag non seulement loolu dal na leen ba noppi, te très rare accidentellement nga leen di gis sax ci écran télé bi ñu jóg di défendre lañ war a défendre. Bu assemblée bi xasee ba fa, am na sax ñoo xam ne du ñëw sax ci session yi, dem nañ seen yoon, nekk nañ député. Soo leen gisee tey ba dañoo war a wax benn loi bu Assemblée nationale bu fa loi boo xam ne bi ku xas ba fa loo député dootu absenté.
Buy topp député yi.
Dootu absenté lu dul da ngaa feebar.
Tànk ak tànk, mbagg ak mbagg.
Waaw rek.
Par force da ngeen di ñëw, ngeen di xool loi yi Waaye tamit ñuy Ñuy votel ay yoo xam ne Buñ la votelee kii ba dem na ñaata at lañ lay fal assemblée?
ngeen ñëw toog di wax. Tant que feebaroo. Boo feebaree certificat médical. 5 ans Encore, 5
5 ans tegoo tànk sa kii assemblée.
Weer wu dee ñu jox la million.
Waaw, léegi kay li ñuy def.
Duñ la fa gis lu dul ministre ñëw fa di défendre kii.
Kese.
Nga ñëw fa di tàccu.
Bu dul loolu, boo feebarul da ngay ñëw, loi bi loolu la ñu war a te boo feebaree sax Andi certificat médical.
Par force. Voilà, léegi ku bu boobaa bu ñu ko defee noonu, ku bëggati nekk député di nga di ko waajaat ko. Mbacké.
Waaw, li ngay wax nii mooy li wér. Xam nga ne campagne bi moom boo koy xool da ngay mel ne boo seetloo waa Benno Bokk Yaakaar, ñoom dama leen a gisut. Ñoom wax dëgg yàlla ñoo waroon Waaw, mais dese naa am yëngutu lool lool lool.
Ñoo ñu ngi terrain bi.
Damaa xamul nag lan moo xew, waaye opposition bi ñoo gën a fës. Damaa xamul opposition bi ni ñu daan gañee ci réseaux sociaux yi, dañoo gañee noonu wala dañoo ëpp mbooloo. Waaye opposition bi moom fépp fu ñu jaar bañ tàmbaleeg léegi, maanaam ndiiraan mi leen topp daa mel ne élection présidentielle lañ nekk, waaye nekkuñu ci ay élection législative. Loolu ñuy seetlu ñëpp gis nañ lu mel noonu.
Foofu nag gis nga Mbàkke, may ma fi tudd, dogguma la. Gis nga ndiiraan moom leen topp. Te ñu leen a jàngal nu ñuy wotee te wuti carte.
Loolu itam wax la. Parce que tamit Ablaye Wade ndiiraan daan na ko topp.
Ah, baax na.
Ñu dem ba ci vote de kii, mais ndiiraan tamit il faut que ñuy ànd am ànd ak seen Waaw.
Da ngay ànd ak carte ba pare. Xam nu ñuy wotee de, waaye amoo carte ba noppi nekk ci ndiiraan mi, lu muy
ndiiraan rek, loolu itam problème la, Mbàkke.
Waaw, bu boobaa kon ndiiraan mi kon ñoom buñ la déggee ñu dolli ci loolu. Mais man li ma doon jàng rek mooy wane ne ñoom daal ndiiraan mu Ndiiraan mu Léegi
Non, loolu moom leer na. Opposition moo gën a fës. moom la gars yi
Loolu leer na.
Waaw kay, léegi nag Bu njëkk dañ daan wax naan état moo boo gisee mu am mu mën a mobiliser nit ñi, moo yor ay moyens, opposition bi dañoo amul ay moyens, moo tax mënuñoo dajale.
moom leer.
Fi mu ne contraire bi moo am. Beneen bi ci des tam ñoom daa mel ne waa état moom seen programme mooy di tontu Ousmane Sonko, maanaam ñoom bu ñu génnee mooy maanaam tontu dal ci kaw kii, dal ci kaw nangam.
Moom la ñu wax Casamance, ndeysaan, dañu dem Casamance.
Waaw, léegi nag Beneen njàngat mi ci des moom tam mooy seen tête de liste bi nga xam ne moom lañ jiital muy Aminata Touré. Léegi man sax des fois damay poser question, damaa jàpp ne dañ cee juum, ndax Aminata Touré mës a gañeel Macky Sall benn élection ba noppi, te xawma fan la base politique am nekk ci li war a am lépp tey ci misaal tey.
Xëy na Kaolack, xëy na waaye Kaolack.
Est-ce que daa mas a gañe Kaolack?
Déedéet.
Ah voilà, lu foofu.
Non, li ngay wax Mbacke, doguma la, li ngay wax dafa am solo. Il faut que ñu def ko sujet ci semaine bi di ñëw, puisque ñu ngi ci dernière ligne droite campagne bi. Li nga wax dafa am solo. Aminata Touré effectivement nekkoon na fi premier ministre, ñu wàccee ko. Lan moo ko wàccee woon jamono jooju premier ministre? Ah, daañ ci ñëwaat.
Moom kay fu
Lu tax élection yi ñu jógee xaaral, waaw, ak conseil économique, merci.
Ak conseil économique,
Élection locale yi ñu jógee kan Élection locale yi ñu jógee, kan la ñu jiitaloon?
Yore woon na fi justice.
Ministre de la santé, nu mu tuddati?
Abdoulaye Diouf Sarr.
Merci, moom la ñu jiitaloon seen kii coalition.
Moo jiitaloon.
Ñu dem am nu mu demee.
Ñu daaneel ko.
Ñu wàccee ko, nekkatul ministre, ñu indiwaat Aminata Touré. Est-ce que Aminata Touré mooy bu baax bi?
Loolu élection yi daan ci wax dara, mais surtout Aminata Touré jàkkaarloog Ousmane Sonko, il y a pas match.
Da ngaa tuddaat leneen.
Non, loolu du match.
Foofu la tubaab naan y a pas match.
Da ngaa tuddaat leneen lu garaaw.
Non, loolu du match.
Ablaye Diouf Sarr jàkkaarloog Barthélémy Dias ci élection locale yi fii ci Dakar, mu gagné ko.
Y a pas match.
Mu gagné ko. Nga ñëwaat élection législative, indiwaat waa ji Ndoye, nan Ndoye, Alioune Ndoye, nee na jàkkaarloo waat ak Barthélémy Dias. Man léegi damaa xamul Amadou Ba lan la ko Macky, lan la def Macky Sall. Maanaam Amadou ci boppam, ñoo ñu teg ñëpp ay la yéwén. Kuy xool tey observé politique, da nga ne da nga xam ne Amadou moo leen waroon a mën a ëpp taxawaay ci loolu au moins. Mais Macky, man xaw ma ñi muy tànn nii lan moo tax mu leen di
Des fois da ngay laajte tànnin bi naka lañ koy defee. Yaa ngi tudd Alioune Ndoye, def naa mooy maire Dakar Plateau.
Waaw, man dafa nekk ministre bu ñu dénk wala napp
Et puis sénégalais yi
Ah, moo yor napp gi.
Waaw.
Moo yor napp gi, mais sénégalais yi ci ñu kaas ci ku jëmm jooju ci boppam par rapport ak doxalinam ak ni mu lay xoolee de haut, yooyu itam xam nga ba pare nga jël ñooñu teg leen ci kanam.
Ci kanam.
En espérant que sénégalais yi ñoom dañuy ñëw rek gëmm gëmm seen bët noonu. Ma on est pas nit yi dofuñu ni ñu koy waxee, n'est-ce pas? Yàlla baax na, mais daal tànnin bi des fois dina poser question et résultat yi daanu wane li nga xam ne sénégalais yi loolu la ñu bëgg. En tout cas, Serigne Mbacké Sylla, maa ngi lay sant di la gërëm. Oustaz Maodo Faye, maa ngi lay sant di la gërëm.
Merci beaucoup. Merci.